Cheikh Doum, ñu ngi lay ndokkeel. Jotaay la sax bu xam ne buñ tuddee Cheikh Moussa doy na sëkk, suñ tuddoon sax Xaadimu Rasuul doy na sëkk, ndax lépp moom la, moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax maa ngi dégg léegi Cheikh Omar mu am lu may wax, ma ne ko waaw, ñun de ay jullit lañu, ay nit lañu. Nit nag Yàlla mooy boromam. Ay jullit lañu, jullit mu ngi bokk ci umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay murit lañu, murit ñu ngi bokk ci tariqa Xaadimu Rasulillah, nekk ay nit ñi ñu wooye Yàlla Yàlla. Ñooñu Cheikh Moussa ñu ngi nekk ci liggéeyam. Kon képp ku mu ci ñun su waxtaanee rek ñeenti ñi war nañ ciy feeñ. Loolu nag adab moo koy maye. Atuba Yàlla na Yàlla defal ñu loolu. Ñu ngi dénk mbooloo mi yëpp, dénk njaboot gi yëpp loolu. Tant bii ku xam fi mu juddoo di nga yokk góorgóorlu. Maa ngi koy wax léegi sax Omar Ndour, dinaa ko am riit mën na bari, am yëngatu mën na bari, mais barkel nit war a daw di ko ut, di ko ut ba dundam jeex. Kon nag ndaw ñi ñi leen di xiir bu baax a baax a baax ci sàkku barke, yàlla nañu ko Yàlla yombalal, donte jafe na, waaye Yàlla mi ko yaral boppam yomb na ci moom. Su ko neexoon mu may ko ñëpp, kon yomb na ko. Ñun ñu koy utti ñun la jafe. Ñàkk tekki. Kon buñ tuddee ndaw Cheikh Moussa, ñu ngi jégalu, waaye dañuy jàngal ndawi tey ci naka la ndaw war a def, naka la ndaw war a mel ba su ak magam ñëwee xolam set. Ki ñi leen di waxal di Cheikh Moussa dafa wax ne bi ñuy doon ndaw tout tànk, suñuy def sëriñ sëriñ laan, man lañu def sëriñ, ngir teel a aw ci yoonu mbaax, teel a aw ci yoonu xam-xam, teel a aw ci yoonu barke. Ba tax na tey àdduna xaj nañ ci moom. Xam-xam bu nit bëgg, Yàlla def na ci moom. Daf ko teel a ut te utee ko ni ñu ko war a utee. Lépp luy barke tamit nit mën na ko am ci moom, ndax Yàlla def na ko ci moom. Te nit alhamdulilahi ci ñaar yi rek lay dox: ut xam-xam moo lay jëriñ tey ak ëllëg, ut barke moo lay noppal fii tey ak ëllëg. Te yooyu ñaar yëpp Yàlla taxañ na ko ci jëmm ji ñuy wax Ndiamé Darou, mu doon ko ci Xaadimu Rasuul, jaaree ko ci maam, jiyaat ci waajuram sëñ Mor Xamis. Kon nag bëgg nañ trop Cheikh Doum, su ñuy dénkaane lii fekk na gis nañ ko ci yow. Du dañ lay jay, du dañ lay raayal, du dañ lay wax lu la neex, waaye dañuy seede li ñu Yàlla wan. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne anna xayra ma bihi aqdama al-fata talaasuma annahu ila rahmani wasulu abdi fa kullu man bi xayrihi raamal wusul li xaratillahi fa xumru raama. Lii la Sëñ Tuubaa wax. Maanaam nit li muy rawee ay moromam mooy mu war a fasu yar ak teggiin, ndax yar ak teggiin dina omat nit ki ba yóbbu ko ci boromam, dina omat nit ki ba yóbbu ko àjjana. Képp kuy sàkku egg biir Yàlla bi, nee na te waroo fas yar ak teggiin, nee na fa xumru laa nabi daf nga bu amuloo sax xel. Kon gannaaw bi gisee nga war woowu la fas, ñu ngi lay gën a digalaat bul ko wàcc mukk, bul ko fooy. Loo yaakaar ne dina ko gën a suural, loo yaakaar ne dina ko gën a ñoŋal moom fas boobu, fexe ko, bul ko ñàkk mukk. Topp tool uddi bi ko yow dal la yefal sama fas. Loolu nag ñu ngi la koy dénk, di ko dénk su bopp, di ko dénk su bopp morom bu ñuy déglu.
Mbir Sëñ Tuubaa nee na lu mbir bari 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 bari, su ci barke génnee dafay tuuti di tuuti. Lu mbir tuuti tuuti tuuti, Sëñ Tuubaa nee na su ci barke duggee dafay bari di bari. Sëñ Tuubaa nee na mbir lu mu rafet rafet, su ci yar ak teggin génnee dafay ñaaw di ñaawal. Mbir lum ñaaw ñaaw ñaaw, Sëñ Tuubaa nee na bu ci yar ak teggin duggee day rafet di rafetal. Mu ne ko al barakatu baytun wal adabu baabuhaa. Nee na nag barke kon mooy néeg bi, mooy néeg bi, yar ak teggin mooy bunt bi. Sax Moussa nag xam na néegu barke, xam na bunt. Ku am moom barke rek ci néeg bunt boobu la jaarale. Ku bëgg egg nag ci néeg bi la rasul sax la wax, dafa ko tëjee sax moom bi mu gën a bu waxee si bind mu bind si tubaab loolu la koy wax, da koy bind. Mu tëjee ko aaya Alxuraan bi ñuy wax wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Kon nag comme nii la demee, jaare leen néeg bi ci bunt bi. Lii la Sëriñ Tuubaa wax. Néeg boobu nag néegu barke, Cheikh Moussa moo ko xam. Bunt bi ci tàbbee Cheikh Moussa moo ko xam. Koo gis mu ànd ak njàmm, Yàlla jox ko barke, bunt boobu la ko won, ubbi ko mu dugg ci néeg. Kon nag nañu ubbi suñu gët te nangu yi tamit ñu toll ci yar, yar leen. Ñi yare yi tamit jéem a góorgóorlu ba am ma tolluwaay bu ñu mën a yare. Waaw, doy waar la moo xam ne mën a ànd ngay tax jëriñ am. Toll suñu yar ko, na nangu ñu yar ko. Ki ñu yaakaar mu yare tamit na fekk mu am dëgg ay matuwaay yu mën na ko yare kii ba mel ni mu bëgg mel. Yàlla Yàlla jàpp na la loolu. Kàddu yi sax wax rek wax ñu yaatal, waaye du ko mat. Maa ngi naan ñu ngi jégalu ndax boo ne dañ fekk mbooloo mi moom rek moo tax ñu doon njëkkante. Bëggoon fekk kilifa yi, fekk mbooloo mi amuñ solo sax ñu ko waxtaan yooyu kàddu, waaye fekk fi mbooloo mi rek sàppante ak ñoom moom amoon ko ñu ngi jégalu ñëpp ci ñaari ñëw bi. Sant Yàlla bu baax tamit, ñaan Yàlla mu nangu lool liggéey bi, ñu ñaan Yàlla mu nangu liggéey bi baax a baax a baax a baax.
Siyaar naa la. Yaa way.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rasulullah, la ilaha illallah. Te ma jël ci lu ngóor ñi ma ñaan ci Rasul. La ilaha illallah, Yàlla mooy musal jaam ñi. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,